Jërë ngeen jëf ci seetaan bi topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal ñu daal di koy doore fii ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko di njiital Pastef, gannaaw ba mu defee hospitalisation foofa ca hôpital clinique Souma ni ki jeudi bi ñu weesu. Ka nga xamante ni nag mooy borom hôpital ba, ñu gën koo xam ci docteur Babacar Niang, moom kat ca mbir moomu daanaka rek yoon da ko caa teg loxo. Ba tax na nag ñi nga xamante ni ñooy waa SAMES, di syndicat autonome des médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes bu Sénégal, ñoom ñooñu kat ñu nga yëkkati seen kàddu, fas yéene guerre rek daal di génne ki nga xamante ni moom mooy docteur Babacar Niang. Li ko waral nag du leen rek, nee nañu daal dañuy protéger ñi nga xamante ni daanaka rek ñoo bokk ci kuréel googule. Moom Babacar moomu ñu daal di nemmeeku ne nag ña ngi ko jàppee fi nga xamante ni mooy département bu Podor. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy docteur Maurice Demba Ndour, yëkkati kàddoom rek ci page Facebook am di wax ni lu mu laaj rek dinañ ko def ngir protéger ñi nga xamante ni ñooy nekk ci syndicat boobule, ngir rek dara du leen xoqatal. Ba tax na nag moom ñu nemmeeku ne membre la ci ASGO, waaye tamit moo nekk ci boppu SAMES niki décembre 2022. Ma ngay wax ne lépp loo xam ne xew na ci kuréel googule ci ñi nga xam te ni ñooy médecins yi, dañuy jóg xàccandoo dóorandoo ngir protéger bu baax a baax seen ay médecins. Ba tax na nag nee na moo daloon sax ki nga xamante ni mooy docteur Léonce Faye foofa ca hôpital bu Kédougou, gannaaw ba mu amee ay jafe-jafe rek ci wàllum fausse couche. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.